Benn guddi ma dem ba tëdd, sëñ bi woolu ma, ma ñëw. Mu ne ma dama laa bëggoon a yónni ci Hizbut Tarqiyyah ci Aatu. Ma ne ko bisimilah. Mu daal dugg ci biir jik ngàbb lu mel ni ab ngegenaay bu def dara, dikk jox ma. Waxuma lu ca nekk de, waaye dañu ma boo demee nga joxal ma ko Aatu. Bi ma yegsee sax am nañu xawoon nañ maa gàllankoor ci ma ñàkk koo gis, waaye ma dogu ci gis ko. Ma dogu ci gis sëñ Aatu. Bi ma demee ba gis naka mu ko yëg daal di ubbi. Biñ demee ba toog ci saal bi, bi ma ko nee jëyi ni ko sëñ bi de nee na nang ko commencé wax rek, mun ma bul yeggale. Daal di xool kii montre am, daal di ne déedéet, dafa am montre sax bu jàkkaarloo moom dafa naa ci saal bi, moom la siggi xool ko. Daal di ne bu fekkoon ni kees gi tëju heure bii de, lii xawma lu mu doon, waaye bu dee xaalis nu mu mën a toll, ndax xam nga nu mu toll? Man ko déedéet, waxuma ko, xooluma ko. Mun ma bu fekkoon ne xaalis la de, lu mu mën a toll, daal di koy yër, daal di ne xaalis la kay, daal di ne nu bu ma xamoon nu mu toll de, bu kees gi tëjut di nga yóbbaale lu ni toll. Kees gi nag tëj na fi mu ne nii, waaye bu subaa dina indi lu ko ëpp. Ni ma delloo ji ko sëñ bi, ma daal di wëññeeku. Sëñ bi fekk daf ma ne woon du ma tëdd te ñëwoo, ma ñëw fekk ko ci mbaar mi mu toog, ma nuyoog moom bàggal, jëlaat njëganaay bi jox ko, wax ko li ma sëñ Aatu wax. Mu daal ni ma bi ngay dem seetoon nga ko? Man ko dee di seetu ma ko de. Mun ma laaj na la ko? Ma ne ko laaj na ma ñaata la? Ma ne ko xaw ma ko, sëñ bi waxuma ko, seetu ma ko. Mu daal di koy tegaat, daal di ne ma day ji jamono ku yeboo fal sa nopp, ku yeboo fal sa bët te folli sa nopp, ndax lañ ma waxoon ak lii day dëpp ba tax ma di ko yónnee li ma ko yónnee dëppoowuñ. Waaye nag foofee la fa nekk sëñ Touba ko fa def te dootu ko jël mukk, ndax Yàlla du may di nangu, te Yàllaa may sëñ Touba te dootu ko nangu, sëñ Touba leen may te dootu ko nangu. Kon ku leen liggéeyloo, ku leen téye, téye sa bopp, ku leen bàyyi, bàyyi sa bopp, ndax la fa nekk nekk dafa ba noppi te kenn mënatu leen koo xañ. Lii la sëñ Sidi Muxtaar wax keroog ne nag ni ma nag dinaa ànd ak ñoom liggéeyu sëñ Touba bi, dinaa leen dénk, dinaa leen liggéeyloo, dinaa leen yónni. Lii la sëñ bi wax keroog. Kàddu yi lii nag maa ko fekkee, man dund ko, man du ma nettali waxi kenn, man maa fekk li ma fekkee laay nettali. Sëñ Yuusu itam ñëw, bi mu ñëwee ñëpp ni alhamdulilahi rabbil alamin. Te loolu kat li may sëñ Muntaxa mi fii mu toog ba ñëpp na ca gannaawam, sëñ Yuusu it noonu la defoon ci gannaaw sëñ Aatu ba Yàlla may ko lii mu ko may. Lii nag boo ko fekkee te séedéwoo ko nag dafay mel ni sëñ Cheikh Assi li mu wax, man damay bëgg bokk ci ñooñu su boobaa te bëgguma cee bokk.